Internetu Infos Rewmi, nuyu nañ leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee chaque jour nag. Bienvenue dans votre émission Sama Star. Durant koor gi nag, yaakaar naa ni boobu ba léegi ñi ngi def li nga xamante ne neex na leen. Alors tey nag, ki ñu dalal, kenn dootu ko présenté àdduna, ñëpp a ko xam, muy Pape Mboup bu Cheikh Béthio. Tey moom la ñu dalal, ñi ngi fi nga xamante ne ni moom moo di Guédiawaye, fekk ko fi. Mais comme ñun dañ ko sonal nag, ñu daal di ñëw fas yéene waxtaan ak moom activités yi nga xamante ne ni moom la amal ci koor gi ak budul koor gi ak après koor gi, naka la ay projet am, lépp lépp dañ ci waxtaan ci émission Sama Star. Dama ko jox mu nuyoo, ñu soog a dugg ci waxtaan. Pape Mboup, maa ngi lay nuyu di la siyaara.
Maa ngi lay siyaar bu baax, soxna Mira, di la jox sa wàccuwaay, di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal xalif généraux yëpp ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, di kontaan lool ci sama jàkkaarloog yow à travers Infos Rewmi, macha Allah.
Pape, projet yi fan la toll actuellement?
Waaw, projet yi nag, comme ni ma ko waxee woon, kuy suivre Pape Mboup depuis album 12 titres ba mu defoon, tuddee ko Serigne Touba la solution, depuis logique boobu, depuis lors logique boobu la ñuy suivre, ndax ku ne xam na ni samay woy it yi ñu ci ëpp, man lu ma mës a woy it la, waaye am na ci yenn morceau yoo xamante ni mën naa ni moo tax jamono xam ma, lu ci mel ni fooy añee taraw liis loo ma desel maa mii nii loxo, ainsi de suite, ainsi de suite. Ba ñu jugee ci loolu, ñu def album 12 titres. Album 12 titres bi nag, way nañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, rendre ci hommage tarixa yëpp, donc du ñu cité. Bi ñu jugee ci loolu nag, ñu nekkoon ci logique gu tarixa bu ne ñu dugg fa am lu ñu fa def. Màggalu Touba, ñu way Serigne Touba Cheikh Khadim Rasoul.
Waaw, ñu gis nga def nga génne son boobu noonu, tarkala macha Allah, mu def bëm. Son boobu noonu, inspiration bi naka la la dikkee?
Inspiration bi weesuwul ñu tuddee ko bor boo mënul fay, ndax bor boo mënul fay, ku ne xam ne Serigne Touba lañ ko ameel. Te boo amee bor boo mënta fay, da ngay def loo am di ca dugal ngir ñu mën laa utal lay. Serigne Touba dañu ko ameel bor buñ ko mënta fay. Ma dem ba ca refrain ba, ma ni ku béggul ci Serigne Touba di muy jëllam du ndaw, jarta ngemb, jarta tuusal, jëllam du ndaw. Ma ni di faral ku defee tam anticiper, jëllam du ndaw. Kuy jooy mënta nax kuy jooy, jëllam du ndaw. Ma ni ki ko nangul de gañe naa ki nanguwul, ndax jëllam du ndaw. Ma ni dóor mu daanu mbot ca xabal bu mu ca am bu ne rek, jëllam du ndaw. Ma ñëw ba ci refrain ba ni nekk maa fi way mbartal, gaa ñi naan ma luy lii, ma way taraw liis, gaa ñi naan ma lii, ma way loo ma desel, gaa ñi naan ma luy lii, ma way yow mii di ma gunge, ñu naan ma luy lii, ma dollee maa mii nii loxo, ñu naan ma luy lii, ma ñëw indil leen nag bor boo mënta fay. Donc ñu jógee ci bor boo mënta fay nag, ma def sëñ Babacar.
Sëñ Babacar bi moom tamit.
Waaw, parce que
Yi gars yi ñu ngi koy TikTok.
Waaw, sëñ Babacar maa ngi ko defee, maa ngi ko wayoon ci gàmm gi.
Lu tax le choix de sëñ Babacar?
Waaw, le choix de sëñ Babacar mooy toujours rek damay fexe samay wax di méngoog samay jëf pour être cohérent. Maa woyoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maa ne islam de mooy sharia, yoon wu jub te leer, iman de mooy ngëm gu dëggu te dëgër, ixsaan mooy rafetal saw doxin ak sa jëfin. Ma ni Serigne Touba woote muridullah indi solution min na laay ina laay ay na muridullah Cheikh Sat bu waliyu kaamel bi xayartu shérif, ku dem Nimzaat xam ni doo moroom. Waaw, ma ñëw ci maam Maodo, lii la woote na gars yi ne Bakary ak dara maan jaamu Yàlla gu wees sellal ko nag salaatul fatiha, maam Limaamu Laay, maam Baye Niass ak a déggoon maxrifa, dem ba ca maam Cheikh Bou, dem ba borom Ndiassane, dem ba Cheikh Thiénaba Seck, ainsi de suite, pour wane rek islam noonu la ñu ko tënkee, te ñooñu ñooy kenoy lislaam yi. Bi ma jugee ci loolu, ma woy sëñ Babacar. Bi ma woy sëñ Babacar nag, wax dëgg fa neex Yàlla, mu wuy sil ma ci boppam moom sëñ Babacar Sy, ndax dañu naan borom bone carré bi boo ko ñamee rek xam lu muy saf. Man Pape Mboup mu Serigne Saliou ñam naa ko te xam naa lu muy saf. Ma jógee ci sëñ Babacar nag, daal di depuis lors jógee ci sëñ Babacar, ñu jëm ci Poroxaan, ma way Soxna Jaara. Ma way Soxna Jaara, tuddee ko ba Soxna Jaara Bali la référence. Ku ne xam ne Soxna Jaara mooy référence, mooy ko Soxna Jaara mooy référence bi. Ma jógee ci Soxna Jaara, way Kazu Rajab ñëw, ma way sëñ Fallu. Sëñ Fallu ma tuddee ko borom neex te du jeex.
Loolu lépp ci même album bi la?
Ci même loolu bokkul ci loolu, ay single la. Album 12 titres ba dama annoncé woon ni fee laa jëm. Léegi nag maa ngi tàmbalee nag di ko di kenn ku ci nekk ku ma tuddoon fee rek, maa ngi lay tàmbalee wayal sa woyu bopp. Donc bi ma jógee ci sëñ Fallou nag, ñu ñëw ci appel bi mooy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Kon xam Seydina Limaamu moom it daa bokk ci keno yi lislaam yi. Appel bi ñëw, ma woy ko ci woy wu rëy woo xamante ni maa ngi ko tuddee li ma ci neex mooy li ma ci gën a neex, laay laay jëday liir laay seen ak Alassane, ma woy ko ca. Ma jóge ci lu ñëw ci màggalu daaru, ma woy borom daaru, woy borom daaru, woy borom daaru ci màggalu daaru gi. Moom it vraiment mu won ma ci boppam. Maa ngi ci naan xanaa doo xool kan mooy borom daaru.
Am na ñu bari ñu ne xanaa doo xool ji, est-ce que Pape Mboup jëlewu ko ci TikTok bi, mooy gaayan boobu naan yow lan la xanaa doo xool?
Waaw, xam nga jan dañ dama ni jamono bu dee dox da ngay jox jéem ànd ak moom, nekkal à jour. Pour être à jour nag.
Termes yi ñu daan jël di ko utiliser ci yeneen fànn yi, man dama koy jël octroyé ko sëriñ bi. Moo tax ma ni xanaa doo xool yow, parce que jamono booy sooy woy rek da ngay xool booy aussi li ci am solo mooy nga wax ci message boo xamante ni ñi koy déglu dana leen impacté ban mën koo jël di ko fooyee. Buñ ko fooyee rek, buñ dégloo wooyu xam la ca biir. Moo tax ma ni kan mooy borom daaru? Gars yi ne Maam Thierno. Ma ni xanaa doo xool yow. Ma ni gisu leen li mu jëf yow? Gars yi ne Maam Thierno. Ma ni ay wax mënta, ay wax du dindi li mu jëf. Vous avez compris? Ma woy loolu mu après ñu ñëw ci màggalu sëñ Massamba gi nag, ma woy sëñ Massamba borom daaru Karim, te loolu lépp maa ngi ko woy ci benn weer.
Ci benn weer bi nga génnee, nga way terme parole yooyu yëpp.
Yooyu yëpp ci laa ko way, ndax ñooñu si man kase.
Yow kese, Pape Mboup, yaa def parole yooyu?
Kase. Man nag bokk na ci li may sante Serigne Saliou mooy bind lu ma way lu ne maa ko bindal sama bopp. Waaw, man mélodie, contenu bi, sant naa ci Serigne bi ba daal abbiwuma lenn fenn, utiwuma lenn fenn. Serigne Saliou daal gëm naa ne ab compam reeru buur la te moo ma compal. Lu ma way lu ne rek mbirama. Waaw, ñu jëm nag ci sunu bisu bopp nag, 17 avril.
Avril bi ci laay bëgg a ñëw. Actuellement ni ku dugg ci mois d' avril da ngay daal di sa xel day dem ci ku tedd ki muy Cheikh Béthio, ci gise ba mu gise woon ak Serigne Saliou Mbacké sangam ba. Tey loolu loo ci fàttaliku ak loolu lu ci mën a wax ak lan la lay fàttali ci Cheikh Béthio?
Liñ ma ci mën a wax mooy coow li sëñ Béthio la. Dañ ma posé question barki dem ne ma nag lan Pape Mboup, lan moo la gën a neex, lan ngay xalaat ne boo ko xalaatoon ci sëñ Béthio mu kii la. Ma ne ko nii ma àddina def, bu ma sañoon sëñ Béthio fekke ko, ndax ouverture bi moo ma ko may. Li tubaab naan enrichissement et ouverture. Moom sax maa ngi koy woy woy woo xam maa ngi ci naan sëñ Béthio laa gëm tey ak ëllëg. Waaw, ndax ma ni ouverture da lay outil na ko Senghor waxee woon. Ma ne ko enrichir nga ma ci sa mbir sangu cuun, ouverture da lay outil na ko Senghor. Ndax sëñ Béthio tey ji moo ñu def nii nu mel nag, wax dëgg fa yàlla, moo tax ba nu neex xool nag, moo tax ba ku nu jaxasool, ku nu seen naw nu, ku nu jaxasool nga xeeb ma, nga doonu xeeb nga ku ñu seen am ci ñun cofeel, bu ñu jaxasoog yow nga naw ñu bu baax a baax a baax a baax. Ndax nit des fois dina la seen xemmem la, jaxasoog yow xeeb la. Loolu nag daluñu. Sëñ Béthio dimbali nañu boppam ba ku nu seen boo nu xemmemee, bu nu jaxasoog yow nga gën noo naw. Loolu sëñ Béthio la. Moo tax ma ne 17 avril bi sëñ Béthio, ku ne xam ne man lu ma mas a way génnu sëñ Béthio te album maa ngi jëm Mbour, parce que fi mu nekk bu ma paree fii nii rek maa ngi jëm Madinatu Salaam, ndax sëñ Saliou Thioune daa woote tey bisub cant, ndax bisub boppam la Madinatu Salaam tey le 15 ak le 16.
Nga ne bisu boppam la.
Bisub boppam la, ndax tey ci samedi gi ku ne xam ne le 17 avril mooy dajëb Serigne Saliou ak sëñ Béthio bam, waaye tey moom moo ko wooteel boppam, moo ni le 15 ak le 16 maay anticiper bis bi, ndax daa xam li ko ci sëriñ bi defal. Liggéey bi sëñ Béthio bi ni mu yànjee, ni mu taaroo nee, moom nag moom mu ñëw ba ca sëñ Béthio, ba ca mujjanteelu sëñ Béthio, moom sëriñ bi defal ko ci tawféex nag. Tawféex gi mu ko ci defal mooy jëfe ndigal gi mu jëfe ndigal à travers sëriñ Mountakha, ndax bu ko defutoon leneen mën naa xew. Mu sëriñ bi dimbalee ko. Donc daal mu xam ci ni moom dañ koo liggéeyal ba mu rafet, ba mu yemb, ñu ne ko am yëf yaa ngoog, moom sëñ Saliou Thioune. Léegi nag mu yëg ci mbégte moo xamante ne moo tax mu ne bis bi du bàyyi ba 17 avril muy soog a mu di ko bokk ak cantaakoon yëpp. Day woote bisu boppam muy samedi beeg dimanche bi, le 15 ak le 16, wane ci ni moom ñëpp war a sant sëñ Béthio, waaye moom kenn waru ko cee jiitu. Mu xam ni moom cant gi mu ameel sëñ Béthio doonatul lu muy toog di ko xumta, da koy wax ca kaw àddina sëpp teg ci seen bët, ndax noonu la toll ci sëñ Béthio nag moom, ainsi de suite. Waaw, moo tax daal waaw le 15 tey jii fa la ñu war a ndogu jee tey jii ci moom, ndax keroog dama ñëw ndeysaan Laylatu Xadim, mu ne ah Pape, sama bisu bopp bi de bugguma kenn cofal ma ko.
Kon am na loo ko waajal.
Baax a baax a baax a baax, ndax li mu wax, damaa ñëw mu ne ma Pape, sama bisu bopp bi le 15 ak le 16 bugguma kenn cofal ma ko. Ni ma yow Pape, damaa bëgg nga teel a ñëw. Man ko ne xam ne 17 avril dama naan bàyyi ba bis bi rek ma dem, waaye ren sañu ma ko, ndax bis bi ni ma ko waxee Laylatu Xadim barki dem, moo tax bu nu jógee fii rek fa laa jëm nag Madinatu Salaam. Waaw, coow li daal sëñ Béthio la.
Mu mel ni que sëñ bi da leen a sas. Lan mooy dëgg-dëgg cantaakon?
Dëgg-dëgg cantaakoon aw doxin la, melokaan la, jikko ya, diine la. Ndax diine cantaakoon mooy kuy sax di sant yàlla, koo xamante ni xàmmewoo lu ne, xàmmewoo lu naqari, lu ñëw nga sant ci yàlla suñu borom. Te nag ak cant nag daa am ku ko yelloo. Sëñ Béthio, cant gi mu nu sax sunu borom moo ko yelloo, waaye nag dañ ko koy jaar ci Serigne Saliou, ndax da di borom jamono nag, da di borom jamono. Ndax borom jamono bu nu koy wax mooy ki nga xamante ni il est le représentant de Dieu sur terre. Ndax Serigne Saliou du hasard rek ñu naan ko yaay borom jamono. Serigne Saliou boo nee borom jamono ñëpp ne Serigne Saliou. Waaw, kon loola war a cant gi sëñ Saliou la nag. Waaw, ndax jamonoy sëñ Béthio, avant sëñ Béthio cant xewutoon nag, ay jàng xewoon. Waaw, te ci jamonoy sëñ Saliou Ci la Sëñ Béthio feeñal, ci la di duggat, mooy mbirum cant gi rek. Moo tax dëgg-dëgg cantaakoon daal doxalin la, melokaan la, jikko la, diine la.
Tey loo ñu mën a wax ci ki nga xam ne moom mooy xalifab Cheikh Béthio?
Serigne Saliou Thioune, wax ci moom day yomb. Maa ngi koy wax ca way wa naan ko ku mel ni kii ku ko am foo jaar, foo jaar di ko way, dëkk fësal sa cofeel gi ndaxte Yàlla may na ko ndam. Ku mel ni kii ku ko am foo jaar di ko way, dëkk fësal sa mbég mi ndaxte Yàlla may na ko ndam. Ndax ku ne xam na ni Serigne Touba may na ko ndam. Ma ne ko ndigal ajo lay am jóge ca Serigne Cheikh Saliou, ndax ndigal ajo mooy day am ndigal permanent na ko Serigne Saliou daan, na ko Sëñ Béthio daan amee ci ak ca Serigne Saliou. Moom fi mu nekk moom mën naa, moom Sëñ Saliou Thioune mën na waat ne moom ay ndigalam ci Serigne Cheikh Saliou lay jógee, te ndigal lu jóge ci Serigne Cheikh Saliou jóge na ci Serigne Saliou, te lu jóge ci Serigne Saliou jóge na ci Serigne Touba, te lu jóge ci Serigne Touba jóge na ci Yàlla suñu borom, jóge na ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jóge na ci Yàlla suñu borom. Kon kooku ci lu leer la ne moom làmbaatuwul Serigne Saliou Thioune. Moo tax ma ni ko objectif bi leer na, cible bi leer na, budget bi teew na, personnel baa ngi. Serigne Saliou Thioune objectif am leer na, cible am leer na, budget am leer na, personnel am baa ngi. Personnel bi mooy ñun ñëpp ku lu cantaakoon. Kon coow li gàcce ngaalam. Moo tax ma ne ko kenn du la ñaan nga rejeté ko. Koo war a wuy si doo boycotté, ku la sóoroo ti juum doo neex a daan. Ma ne ko ku ko sóoroo ti juum ndax du neex a daan. Ma ne ko jikko yi ma gis ci yow moo ma dugal ci way wi le cun bàkkul ndamul yaa forte riche. Kon sëñ Saliou Thioune daal neex a àndal la nag, waaw.
Ndax tey album bi mën nañ ko séntu international?
Ku ne xam na ni Pape Mboup, on tend vers la perfection. Te Pape Mboup nag, ni nu koy waxee, dama am sama groupe yoo xamante ni maa ngi ko tuddee Tarawlis national et international, mooy soppe yi ne Sénégal ak yi ne bitim réew. Ndax Pape Mboup nag est un missionnaire. Moo tax ca wayo maa ngi te naan ko, moo tax ca wayo maa ngi te naan way naa ko Sénégal, région yëpp, Afrique laay wër, jàll Europe, Asie, Océanie, dem ba États-Unis. Serigne Saliou foo ko jaay mu jar, foo ko jaay mu jar. Ma ne ko Serigne Saliou foo ko jaay mu jar. Moo tax ñun ay missionnaires yu universel lañ. Donc Pape Mboup ku international la, te it ñoo ngi projeté ci logique boobu ngir mën a sillonner partout dans le monde pour wane œuvre Serigne Saliou.
Ndax dafa am ñu nekk sa ginnaaw ñoo xam ne ñoom ngay liggéeyal au delà de ci sa groupe bi nga nekk?
Au delà de sama groupe nag, moom nit Serigne Saliou daal la ma teg loxo. Waaw, ñoo ngi woo nag ñëpp nag, bailleurs de fonds yi, ñoo ngi woo les organisations internationales, di ci woo état bi, di ci woo les bonnes volontés, les autorités. Ndax mission bi Pape Mboup yor, ñu nominé ko meilleur chanteur religieux de l'année, yamut ci man. Meilleur chanteur religieux de l'année, bu ñu ma ko nominé, waratuma toog. Lépp lu ma doon def benn, maa ngi koy def fukk, ndax motivation la. Kon man waratuma toog fenn di fa toogal sama bopp, donte musuma doxee noonu. Kon man képp kuy nabien, képp kuy téye micro di wax rek, man fu ma toog dama la fa war a toogal. Donc ay festival yu am solo dañ ko war a jël teg ko ci sama loxo, ndax budul dara am naa sëriñ bi dimbalee na ma, am naa niveau bi, am naa xel me ci ndimbalul sëriñ bi, du njàmbaar nag. Ndax budul dara ci lees mën a gis mooy jàng naa ko. J'ai ma licence en communication dans le cadre général, am naa bac, am naa licence en communication dans le cadre général. Kon xam naa naka lañ mbir yi di fonctionner. Fi mu nekk état bi bu ma ci dugaloon ma am lu ma ca wax, ndax am na lu ma ca xam ci état, am na lu ma ci jàng, am na lu ma ci xam. Loolee ñu naan éthique ak déontologie, xam naa nuñ ko. L'éthique, c'est la conscience, déontologie, c'est la méthodologie. Donc ñoo ngi woo internet, ñoo ngi woo état bi d'abord, di woo képp ku ci mën a dugal loxoom. Pape Mboup daal lii mu yor du mbirum boppam, mbirum jeunesse bi yëpp la, mbirum jeunesse bi yëpp la, mbirum nabien yëpp la, mbirum tàggat yonent bi yëpp la. Ndax it buñ ma nominé meilleur chanteur religieux de l'année, damaa war fu ma toog di leen fa toogal. Kon ñoo ngi lancé appel et son excellence, di ko ñaan mu may ñu audience, ñu jàkkaarloog moom ak autorité bu mu mën a doonaa. Képp ku mën dara rek, képp ku mën dara rek, ñoo ngi lay ñaan audience, ndax am na luñ bëgg a wax ak yow ngir nga dugal ci sa loxo ngir sunu yëf yi mën a ñoŋ jëm ca kanam, macha Allah.
Du ñu tëj mukk nag, dañuy daal di ratambal tuuti, daal di dem ci li nga xam ne moom moo di actualité, parce que Pape, kenn ku nekk gis na réew mi fi mu toll ak tartar bi ak jeunesse bi nga xamante ne ni bu manifestation amee dañuy génn. Tey loolu loolu ci mën a wax en tant que jeune?
Waaw, li ma ci mën a wax daal mooy jeunesse bu conscient rek. Àddina daal boo ci nekkee da ngaa war di wax lépp luy defar. Loo xalaat ni boo ko waxee mu defar, mu jur njariñ, wax ko. Lépp loo xam ne boo ko defee du jur njariñ, bul ko wax. Ndax dañ ne tout ce qui est techniquement faisable n'est pas moralement réalisable. Am na ci yoo xamante ni kenn du ko wax, mais am na ci yoo xam ne dañ koy fësal nag ca kaw.
Dañ koy biral, yaatal ko. Donc jeunesse bi, jeunesse bu engagé la, jeunesse bu homogène la. Nanu ñaan Yàlla rek ñu jiitee ak kilifa gu mu manti doon, muy kilifa diine, muy kilifa aada, ñu gën ñu bàyyi xel, parce que dafa metti nag, ndax ndaw jàng ba am li mu jàng wala liggéey ba am li mu liggéey te yëf munu caa créer benn profit, loolu dafa metti. Kon nan nu gën a bàyyi loxo. Maa ngi ciy jiital nag état bi, son excellence, maa ngi ko ciy woo mu gën a bàyyi xel jeunesse bi. Te man Pape Mboup mu Serigne Saliou mii de, du ma ni jeunesse bépp mën nañ ko, waaye man Pape Mboup mu Serigne, ci wàllu wi ma féete, man tey jii bu ñu ma recevoir ak ñi ma àndal, danañ mën a wax lu am solo loo xamante ne danañu jariñ, danañu mën a wax lu teg lu ci taabal ji loo xamante ne jeunesse bi yëpp ci gis seen bopp. Waaw, sant nañ Serigne
Ñi nga xamante ni dañuy investir seen dëkk bi nii, te bu manifestation yi amee ñu tëj seen boutique bi, tey ñooñu ban message nga leen di lancer laata ñuy tëj émission bi?
Mooy ñu xam ne rek moom bu nu yàqal kenn, ndax yàq moom baaxul. Ku ne mën ngaa mer, sa colère mën nga ko wane ne, waaye yàq moom tout sauf yàq, parce que yàq baaxul, parce que boo yàqee yaa ngi yàqal koo xam ne yoonam newu ci. Yàq baaxul, nanu bàyyi la.
Ñu bàyyi ko mu tàggoo.
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Cheikh Mamadou Abdallah Thiam, soppee nabi alayhi salaatu wasalaam, sama waa ji, borom fondation Kër Rasoul, borom livre Le Sauveur, nga xamante ne bind na 1000 2100 et quelques xasida jagleel ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di def ay journée salaatu ala nabi, di def ay minute salaatu ala nabi, di def ay comme lundi ba lundi bi delsi, ñuy def chaque jour, képp ku bokk ci membre yi ngay def 1111 salaatu ala nabi, ñu di ko def addiyee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi mu ñëw, kooku sama mag la, sama xarit.
Featuring Mohamed Niang ñi dañ ko yàqamte.
Addinaay xaar sama featuring ak Mohamed, sama featuring ak Mohamed Niang moo ngi ci yoon wi, yàggatul dara. Kooku sama mag la, sama xarit la. Bu ma ko bëggoon léegi damay dem xëcc ko ci loxo, ñu dem studio ñu def ko. Moom su ko bëggoon ci man day toog fi mu toog, woo ma téléphone ni ma: "Pape, ñëwal ñu def ko", ñu def ko. Kon méttiwul, le moment important la ñuy xaar ñu def ko, àddina yëngu, macha Allah.
Jaajëfal naa ko moom mi nga xam ne tey moom lañ seet si woon fii di Pape Mboup bu Serigne Saliou. Yal na Yàlla guddal fan bi te wéral cër yi te yokku baat bi. Tarkalla, macha Allah. Dégg ngeen nag li mu wax yëpp, lépp loo xamante ni lu jub la rek dañ ko bokk, waaye lépp lu ci dëngit tamit ñun jaam ñu xeebu ñu te bëggoon mu baax moo tax. Jaajëfal naa kullukum ak képp koo xamante ni yaa ngi doon seetaan Infos Rewmi. Merci Pape.